Bokk nu dëkk nag.
Bu ñu ma ñëw, bu ñu bokkulee dëkk, benn xar ngay jënd, yéene sa waa kër yépp, ku si nekk yor bi dal la, la ca des ñu séddale ko, ku nekk ñam ci.
Yéene.
Su fekkente ne fi nga aaye nangu wunu ab morceau bu fa génn nag.
Foofu la sa faiblesse commencé. Xam maa da may laaj, bàyyi ma tontu
Dama lay laaj de.
Ay lii di
la, s'il te plaît. Li ñuy waxee dafa am importance, père. Bu fekkee ne sama ankay moo tax ma ne non, boo ma laajee, non, tu ne m'as pas compris.
Ah, li ma la laaj amul important. Ah.
Dama ne gannaaw ba ma laajee, bàyyil ma tontu mu leer.
gedd na.
Soo ma dogee rek, li may tontu du leer. Te li nga laaj am na solo, mais tontu bu leer moo ko ëpp solo.
Waa ngir Yàlla zuma leen ma père ni mu geddee ba wetu noonu.
Dama ne ma ne
Waaw, dafa
Déet, gédduma, dama bokk.
dégguma,
bokkatu, maa ngi juum.
Cesse de m'accuser.
s'il vous plaît,
Dafa bokkatu.
Dama bokk.
s'il vous plaît.
Waaw, dafa bokk.
Cesse de m'accuser.
Su ma amee, su ma Yàlla wërsëgalee benn xar,
Baal ma,
Cesse de m'accuser.
baal ma Faal,
su ma Yàlla wërsëgalee benn xar, ma am ñeenti.
Déggoo olof, xamoo geste.
baal ma, baal ma Faal, baal ma.
Geste bi ça signifie
Waaw, wax nga dëgg, mooy bokkatu. Baal ma, damaa juum.
nga di ma accuser naan di ma kii gedde.
Baal, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub Faal, maa ngi tuub.
Ah, yéen itam di ngeen ko di attee moom mais waaw.
Dafa nuroo gedd rek, man su may gedd nii laay def.
Waaw, wala ŋaawu nga ŋaawu, loolu ça parle, mais déggul olof.
Waaye yéen ñaar ku leen dëddale?
Dafa maandu, dañoo dëddale.
Waaw, ma ŋaawu
Yéen ñaar ku leen dëddale?
Temps yi lii la ma jëlee.
mu ne voilà, léegi mi ngi ni bëggut a wax, loolu mooy mandu naa.
Baal ma,
Ma ne nii ñu ne bokk na ci xottu gerteem, dëpp na ci këllam, déggul olof, te du ma defee benn gesticule du xam geste bi nu mu tudd, mais ñii ma jàkkaar loolu lii ma def xam na ko.
waa jéggal ma.
Waaw, mais nii
Wuta leen fii père bang mu toog nii bokk gën a làqu.
Waaw,
yow ku ne xam na ne avancement bi nga am ci man nga ko jëlee. Barka borom Tuubaa, daa ngeen seetaan entre nous depuis, entre nous depuis. Heureusement danoo changé générique bi.
Mi ngi may yàq.
Xool leen entre nous depuis. Xool Sophia actuellement, xool Sophia actuellement à côté du vieux au point de vue maturité.
Fall, xoolal kii ah. Dama laa yokk nga yokk ma.
Ah,
Yow su ma nekkul woon sa wet da ngay du baax.
man nangu naa, bàyyi ma ma dem, libéré ma.
Da ngay réer. Prosper ñëwal. Wala bàyyi nga dem, di nga xeewi de. Yow Proskaay
Ñam ko, ñam ko, ñam ko, ñam ko, ñam.
pros dikkal. Di nga xeewi père, boo demee da ngay xeewi. Xeewi, xam naa ne ma la wax du ma ko ñam parce que du ma ko ñam parce que bugguma nga xeewi.
Waa nangu naa xewi. Waaw, mais ñam ko.
Maa la xewal. Yow fii nga nekk dund nga ba am 60 ans, kenn xamu la.
Waaye waxuma ak yow, yow buzz nga bëgg yow. Toujours qui s'attaque au ak ki à père. Waaw, non, buzz nga bëgg rek yow.
Waaw, mais bàyyi ñu wax.
Yow buzz nga bëgg, da ngaa daanu jël bu rëy nga daanu.
Bene génn sama histoire maag papa. Benoît, génn sama histoire maag père bi.
Yow ndaw ko ndaay, yow ndaw ko ndaay yaa ngi lay TikTok.
Dund na ba am 50 et quelques années, kenn xamu ko.
Ndaw ko ndaay TikTok leen ko de, man lay weddi te xamul ne Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké laa àndal.
Ma ni yeey,
Ay waay.
Barke borom Touba, man lay weddi kii.
Yegg ay waay, bàyyi ñu perturber suñu émission.
ayca ñu bàyyi Prosper papa mu daal di
Pros, vas-y.
Caw
yegg nga continuer sa bokkatu, boo
ma wax ne
kii
bokkatoo ñu jël sax.
laaj bu am solo, tontu bu am solo moo koy lijjanti.
caw. Sëñ Muntaxa Ndaw, sëñ Muntaxa Abori Diall,
Tontu bu am solo nag dañ koy dégloo pour mu mën a jariñ askan wi, n'est-ce pas?
sëñ Muntaxa Abori Diall.
Ma wax ne Yàlla may na ma ñeenti kër, benn xar la ma wërsëgalee, benn xar laay jënd, yéene ko tabaski képp koo xam ne aaju na ci man, Yàlla tasaare leen yool bi, séddale ndawal li, ku nekk ñam ca.
Su sa soxna nangu wut mu génn kër gi.
Mu ne ma bu soxna si ne du fi génn kër gi, moom wàcc na yoon moom, ndax moomul xar mi bay wax lu fi génn ak lu fi dul génn. Yow yaay tabaski, yow yéene waaleel ko moom.
Waaw,
Su bañee lu fi génn, na wuti xar moom, rey moom. Loolu mooy dëgg.
su la jiitalee nag.
Loolu beneen débat la.
Waaw, waru laa jiital.
Est-ce que li ngay dama lay laaj rek nga ko.
Ah, su la jiitalee nag, gis nga géej, gis nga kër yoo xam ne jigéen ñaa ko yilif.
Waaw, waaw, waaw,
Boo amee ñeenti soxna, nga reyal soxna su nekk xar.
Am na de.
waaw,
Du nu tontu.
Yow nga war a reyal sa bopp.
waaw,
Léegi soxna si mi ngi liggéey, am na ko, dafa war a tabaski moom tamit.
Est-ce que
waaw,
Léegi bu reyee xar,
du nu tontu de?
waaw.
mais Pros, loolu est-ce que tamit
Non, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw benn, déggoo li ma wax. C'est-à-dire ki ko mënul ngay jëndal, ki ko mën mooy jëndal boppam xar moom.
Du tontu. Su la jiitalee,
yow sa soxna moom bu ko mënee mooy jëndal boppam, yow doo ko jëndal?
Loolu la lislaam wax. Déedéet, loolu la lislaam wax.
Loolu de amul Sénégal fii.
Waaw, non, waxuma li fi am, lislaam laa wax man. Xanaa déggoo fi ma commencé? Xama jaamu Yàlla te xamuñu kii jaamu mooy kan. Loolu moo ñu sonal ñun. Loolu la, foofu laa commencé benn. Déglu mu baax li may wax. Maya dafa wax léegi, ñu bëri di ko réeree mbir. Je parle sous le contrôle ñoo xam ne leer na ma ne ñoo ma ëpp, ñoo ma seen alwaa ma gën a sori. Donc li may wax kon du lu may foraatu. Daf ne tabaski ñetti fan la. Sénégal dañ koy jaawatle. Tabaski ngi doon ñetti fan. Yow mi doon mu kàllaf, doon jullit, mënoo ko ci lundi.
Munagoo. Waaw, nga def ko mardi wala mercredi.
Yàlla ne la boo ko mënee mardi defal, soo ko mënee mercredi defal, soo ko mënul wàcc na la alxames.
Si.
Waaye waxuñu nga yeew sam xar mu di la xool, nga koy xool, nga naan tabaski ñetti fan la, heure bu ma neexee laa koy rey. Non, Yàlla doo ko jaamoo ni nga ko sentiré, da nga koy jaamoo ni mu ko waxee moom.
Ah. Ah.
su la ndaw sa jiitalee baa nga nopp ko.
Te loolu xam doog a jëfay koy indi. Attention.
Ok.
Donc ma wax ne ma leeralal la, ñetti fan la ci ki ko mënul. Mënoo ko altine, def ko talaata. Mënoo ko talaata, def ko àllarba. Mënoo ko àllarba, wàcc na la.
Donc ñun dañuy rendre obligatoire 3 jours yëpp.
Non, non, les 3 jours ne sont pas obligatoires, ndax bu doon ñetti fan, xam nga lu tax mu doon ñetti fan? Li may wax xel mën na ko nangu. Kon ma jënd ñetti xar, rey benn altine, rey benn talaata, rey benn alarba.
Waaw, mais hormis ça, Sénégal ñu ngi fiy def ñetti tabaski.
Maa ngi ñëw.
Mardi yaa tabaski.
Waaw, mais benn nañ ko bàyyi mu yeggale parce que moom day introduire.
Benn loolu ngay waxit mag la, loolu ngay waxit beneen débat la.
Père.
Kay.
Xanaa déggoo fi ma commencé?
Nañ ko bàyyi benn la wax benn.
Xam naa.
Xanaa déggoo fi ma commencé benn?
Ok.
Jaamu Yàlla boo xam ne ñu ci bëri xamuñu nuñ koy defee. Dañ ne ki nga xam ne moom la ñuy roy ñun di ko tiitaroo, muy yore muy Muhammadu Mustafa alayhi salaatu wasalaam, heure bu masaan taxaw Arafa, bu xëyee lendemain tabaski na. Kam ka tab ka keneen ka mu doy nag nga tabaski 3 jours après, 4 jours après, kooku yow la. Man jéey waxuma ci.
Arafat suba la de.
D'accord.
Moom laa wax suba la, waaw. Waaye ma wax ne ma yeggali.
D'accord, Prosper. Yeggaleel sa introduction.
Ma wax ne loolu bokk na ci li nga xam ne moo nu gën a sonal. Je dis encore une fois, benn tabaski ak aji màkkaayam, yool ba yow lay dal direct. Moo waral su ko sa way jur yéenee sax te munu ko, bu génnee àdduna da nga koy ajali, du tee yow aj wàcc la yow, du tax aj wàcc la yow. Da ngay ajali sa bopp, ajal sa yaay, ajal sa papa, pour war la ne yool bi moom lay fekk direct.
Dal sa yaay.
Tabaski pareil, mën naa ko, def naa ko, sama soxnaa ngi liggéey, mën na ko, jullit la, mu kàllaf la, mën na ko, mooy jënd xar reyal boppam. Loolu nag mooy li Yàlla wax, waxuma li fi am, parce que li fi am moo ñu sonal, mooy li ma yaa wax sànq.
Borom kër mënul yóbbaale jabaram. Bu
Yóbbaale bi, déggoo li ma wax benn. Yóbbaale mooy su ko mënulee nga jënd xar yéenal ko ko. Def naa ko ba tàyyi.
Waaw, Aïcha.
Loolu laay wax, déglu fi may waxee d'abord, mais su ko mënee moo koy defal boppam. Sa jabar su yaa koy mën nga ko ajale yow te mu nekk fi amul benn gàllankoor.
Non, mais bon, peut-être dinañ si leeralaat, mais fii.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ñeenti soxna nanu. Mennum xar la. Bokkunu kër, ku nekk ak kër ga mu dëkk. Amoo doole, benn xar nga yor. Li ma laaj ba léegi tontu wun ma ko de. Rey nga ko, kii nga gën a nopp.
Papa Cheikh bi dina ci ñëw.
Kii nga gën a nopp. Kii moo la jiital, moo yeewu ci sa bakkan ak nos. Xar du génn ci kër gi ak ndawal du fi génn. Nooy def laa wax. Jànguma, damay laaj.
D'accord, dinañ la ci tontu.
Bokkunu kër, ñeenti soxna nanu.
Dinañ la ci tontu léegi.
Kii nga gën a ragal, moom nga gën a nopp. Mooy diriger. Nooy def? Nee na ndawal du fi génn.
Cheikh bi dina ci tontu léegi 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 léegi.
Nooy def?
Loolu
Prosper.
Am na de.
Prosper, boo daanelee rek ma jël.
mooy li ma doon wax benn. Voilà, dama waa doon moom ma daaneel ba loolu mooy li ma doon wax.
Am na de.
Aji màkk soo ko mënee yaag sa soxna mu am ko mën ko, doo ko ajali yow, mooy demal ajali boppam.
Way yaay yooyu.
Li may wax effectivement, bu sëñ bi duggee cheikh bi dina ko leeral.
Ay waay, tontu leen waay.
Troisième point bi mooy ndimbal gi nga xam ne moo ci nekk, parce que man damay bëgg appesantir fi nga xam ne mooy amal njëriñ nit ñi. Man du ma fekk Benoît toog yeew xarum 150 000, ma yëkkati xarum 100 000 francs ne maa ngi koy jox. Man xëy na maa jox Benoît, Benoît gestu ma jox ku néew doole, moom gañe na ma. Moom am na yooluy dimbale ku néew doole, waaye man aw ma yoolu dimbale ku am doole. Te dama gëm ne lépp loo xam ne lislaam la, lépp loo xam ne feet la, Yàlla ndimbal gee ko ci intéressé.
Wallaay.
Wallahi azim.
C'est vrai.
Weer muurum koor lan moo tax ñu di ko génnee? Yàlla dafay xiif, Yàlla day lekk dugub, Yàlla day fonde, Yàlla maafewul, mais daf na la xoolal ki nga dendal rekk sa kër mu yelloo ko nga jox ko ko. Munoo amuloo droit jéggi ko, jéggiwaat jéggiwaat na yaa ngay dimbale keneen koo xam ne kii moo la kii leer na la ne amul lu mu añee moom. Su ma fekkee Benoît ga yeew xarum 150 000, ma yëkkati xarum 100 000 ne maa ngay jox Benoît parce que effectivement sama copain la. Non, Yàlla waxul copain, néew doole la wax.
Dëgg la.
Benoît gestu moom jox ko néew doole, Benoît gañe na ma moom, dana am yoolu tabaski, am yoolu ku dimbali ku néew doole.
Dëgg la Dieng.
Loolu mooy li ñu dal Sénégal. Nañu jàng suñu diine, maîtriser ko, xam kan mooy Yàlla doog a jëf, xam kan mooy Yàlla doog a wax. Leneen lu ñu wax dañuy nax suñu bopp. Tu vois ce que je veux dire? Donc mooy dimbal gi ma la doon wax, parce que man mënuma comprendre, parce que am na yoo xam ne rafet na, je suis d'accord, mais man lu rafet sama digganteeg sama mag, sama digganteeg sama wayjur, sama digganteeg sama dëkkandoo, man c'est toute l'année. Du ma xaar ba tabaski di doog ko def.
Dëgg la.
Loolu moo waral su ma naree jël man poojum xar, ñi may seetaan ñi ngi may dégg, am naa j'ai des sœurs ñooy njëkkee sumay jabar. Pooju xar du génn sama kër jëm si samay njëkke, damay yeewal, damay su ma demee ba xam ne sama sœur bi kat yelloo na xar, dama koy yeewalam xar. Man noonu lay def. Man benn pooj dama lay yeewal ku am ñeenti pooj ngay yàpp rek, nga xam ne ku la ko nga ne sama góor ma ko yeewal.
Waaw. Dëgg la.
Yooyu maire yi nag ñoo koy gën a exiger.
Mais su ma demee ba effectivement mënuma ko ñàkk bañ a def, ki dend ak man rek te mu leer mën a julliwul, bu ma yéexee tuuti mu wut jënd ginaar wala mu dem peese lu yàpp, kooku laa naan ko jox ko moom.
Prosper, tànk jëkk bi day dem de, tànk bi pooj bi.
Déggoo li ma wax?
Waa ñoom lu tax choisir ñu beneen partie ci xar mi?
Waaw, xamul tax. Waaw, parce que dañu jàpp ne teraanga da ngay joxe li nga gën a bëgg.
Xar bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Pooju ginnaaw. Bu dee xar mu mat xar amul lu ko ci gën.
Ah, dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Mais damay wax ne encore une fois damay jàpp ne ki ko yeeyool moom man xar laa lay yeewal man. Parce que du ma jéggi mukk, du ma jéggi mukk ki néew doole, parce que li may def Yàlla ma ko sant.
Dëgg la.
Yàlla saaful, Yàlla xëlwawul, Yàlla soxlawul deret. Defal nga def rek la soxla ci jaam yi. Bàyyil nga bàyyi. Man su ma jàppee ne dama laa war a joxum pooj, man xar laa lay yeewal man su ma ko Yàlla mën loo.
Waaw, soo ko yeewalee xar, sa soxna jël tànk bi nga xam ne mooy tànku njëkk bi dem yóbbul ko ko.
Waaw, moom laa la wax, doo jéggi mukk ku ko yelloo di ko yóbbul sama sœur. Ñi ngi may dégg sumay sœur.
D'accord, danga koy jox ki nga xam ne moo ko yelloon.
Ki koy yellool man li Yàlla wax moo ma yitteel man. Remerciement sama sœur, remerciement keneen, remerciement Yàllaa ma gënal man, remerciement doomu aadama. Foofu laay waxee man.
Kontaan naa, foofu baax na.
Merci beaucoup.
Cheikh bi, dañuy ñëw ci yow tuuti rek balaa may dem ci Fall. Papa mu ngi doon laajte sànq, nee na bu fekkee da nga am soxna yu bëri yor benn xar te soxna yu bëri yi nekkuñu ci même kër ci ak yow, nan ngay doxalee sa tabaski boobu? Wala papa
Waaw, te am ka nga ca gën a bëgg ne la ak ndawal du génn ci kër gi.
xar bi du fi génn,
Day am.
maanaam ki nga gën a jox bopp yow ku góor.
Koo gis ci këru àdduna ñeenti soxna, ñetti soxna, ñaari soxna, am na kum ca gën a bëgg.
Dëgg la.
Am na it kum ca gën a ragal.
Waaw père, li mu laajte maanaam bu fekkee si sariya nga koy tontu, benn tontu lay dox. Bu fekkee da ko teg ci àdduna, ku ne mën nga see gis sa gisu bopp. Sariya moom benn tontu la am. Xamul kii nga gën a ragal waaye kii nga gën a loolu sariya xamul ko. Li mu xam benn xar nga xam moom ngay rey xéene waa kër gi yëpp, loolu sariya xam.
Waa kër gi.
Waaw, bu fekkee nag dañuy dugg ci ku ne sa gis-gis wala ñu teg ko ci aada.
Mais yéene bi ba ñu taxaw foofu, yéene bi da nga leen di yéene ñoom ñëpp ñu bokk ci xarum tabaski bi, mais est-ce que dinañ ci lekk bi papa foofu la jëm, c'est-à-dire
Waaw, xam ne
Man loolu rek laay laajte, bokkuñu kër.
ñëpp bokk si. Waaw,
Waaw, xam naa maanaam ndax du nangu mu tojoo leen benn tànk bi. Waaw, loolu moom day des ci góor gi. Xam-xam ñoo ni ku ñàkk ful si neexlu tontul, parce que am sa ñeenti jabar kii na la tànk bi doo fi génnee, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn xamul ci xam-xam, loolu ñàkk bopp la rek.
Xam-xam amu ca sëñ bi.
Ah, loolu amul ci xam-xam boo ñaaw yow fa ñoo forcé ko, doo ko forcé di. Man soo amee ñeenti soxna ne benn tànk bi du ma ko yóbbu ndax su ma ko defee soxna si mere ma wala yaa xam loo koy ragalee.
Waaw.
Léegi nit ñi lu ci mën ñëw, yaa ñàkk sa bopp, ñàkk bopp, Yàlla sant la léegi, Yàlla sant nga bàyyee ko naan dama ragal soxna si.
Léegi kon da nga koy ba noonu mu kii.
pooj jaru ko sax, ay xuloo pooj jaru ko, dëgg la.
Ah, da nga koy def forcé, da nga koy def forcé, da nga koy toj ci digg bi, toj ko ñeenti saam, soxna yëpp ku nekk jox ko benn saam.
Da nga koy ba noonu mu ah? Waa kii nee na du génn te moom nga gën a nopp.
Yow da nga gis loolu.
Waaw.
Ah,
Waaw.
Moom décidé wul en fait, soxna si
fan?
Fii ci dëkk bi.
Papa cheikh bi pa bu
décidé wul.
Waaw, non day nekk sax li mu wax nii am na sax nag.
responsable lay wax, koo
Waaw, c'est pas soxna si mooy décidé par rapport à ça.
xam ne bu amee ñeenti soxna sax da leen di yamale.
Franchement.
Waaw, mais man kii ma la wax dafa am ñeenti soxna te am na kum ci ragal.
Papa jee jaaxal.
Man li may laaj damaa laaj. Jéeri Fall depuis Bambey maa ngi lay nuyu. Jéeri Fall Gossas.
Ayca ayca, waaw.
Seex bi am na sew sew parce que bu ñu fàtte ni benn xar mi bi ñu ko reyee ci la ñu am tabaski ba yéene ci njaboot bi yëpp la ñu am tabaski.
Jéeri Ngóone.
Léegi la ca def nag dootul tabaski mais ndawal la ak yemale bi borom kër gi war a yemale. Parce que sinon bu ñu déparé ci ni tànk ba day dem fee, day dem ci jabar jee, day dem ci jabar jee, ñun c'est-à-dire que séddale wuñu tabaski mais ndawal la ñuy séddale.
Fall sa micro
Waaw, mais bokkuñu kër.
Tabaski bi moo ngi déparé ci bi nga jëlee xar mi am ñetti soxna yéene waale leen ci rendi ko deret gi tuuru, foofu la tabaski bi tàmbalee. Mais li si des nag mooy yemale gi nga war a yemale en tant que borom kër, lan la ci lislaam wax.
Waaye yemale moom Yàlla daf ne boo mënta yemale nga am benn jabar. Wa in xiftum alaa ta'dilu fa waahidatan. Bu fekkee boo rayee xar mi yéene nga ñëpp waaye yàpp yi mënoo ko xemale, benn jabar moom nga war a takk.
Waaw kañ.
Munoo ko wala ñeme woo.
Mënoo ko.
Maanaam ma ne bu fekkee boo rayee xar mi gannaaw boo yéenee ñëpp ñeme woo ko laa wax, parce que ñeme ko ñàkk maandu la rek, ñàkk maandu la di boo maandu dëgg, parce que boo maandoo lii Yàlla sant ngay def, Yàlla li mu sant boo xasee doo ragal si dara.
Waaw kay ñeme woo. Léegi su fekkee da ngaa ragal sa kër tas nag te Yàlla lii la santaane te yow bir na la ne lii soo ko defee tey.
nga def li Yàlla wax, ñëpp noppalu ko.
Ay waay déglu leen ma.
Ma ne
Ay waay duñ ma nangoo déglu, ñu ngi may interrompre ndax xamuñu fu ma jëm.
Na kër gi tas, na kër gi tas ci li neex Yàlla.
Man xamuñu fu ma jëm de.
Cheikh bi ñu bàyyi la nga tontu, ñu
Xamuñu fu ma jëm.
Na kër
Waaw, mais
bàyyi la nga tontu.
gi neex, na kër gi tas ci li neex Yàlla.
Su ma waxee rek ñu dogaale ma. Mais nag li may laaj sañ naa ko.
Waaw. Na kër gi neex
Sañ naa laaj.
Yéen a ngi koy doon
Mais nangu wunu.
ci na kër gi tas ci lu neex Yàlla.
loolu tontu nañ la si.
C'est tout.
nee na moom bëggul seen réponse
Nangu wunu. Ñeme wunu ma ñii.
Mais lii
cheikh bi la bëgg, cheikh bi la
Ak ñi
moom rek ko gis si
déglu.
nekk ci làmb ji ils ont peur de père.
Sénégal. Moom loolu rek, moom li muy laajte nii moom rek ko gis.
Ndax li muy laaj day xóot.
Moom rek ko gis si àdduna.
Background lay laaj.
Man damaa xamul ragal sa soxna pour lan la sax yaa ragal pour lan la.
Waaw, mais cheikh bi xar
Yow xamoo ko, jigéen
Yaa
boobu muy wax.
nga moo tax.
Mbëggeelu ragal ngay am foofu.
ko takk, looy ragal?
Jigéen nga, da ngaa tase góor gu la nopp.
Waaw, mais
Yaa ko takk, loo koy
Nga ni
man
ragale yaa
Xamoo ko, jigéen nga, da ngaa tase góor gu la nopp.
xam nga lan laay laajte foofu, xam nga lan laa fay laajte. Xar bi.
Waaw, yow mandul foofu yow.
nga am sa jabar mu lay ragal.
Dama ne kenn këram la, kenn nga ak sa kër.
Ma ni papa, nga am sa jabar ba mu lay wax li
Waaw, mais
waaw.
ngay dogal ci kër gi, bu ko dogalee nii, loolu irresponsabilité mënu koo wees.
Tamit benn instant looy ragal.
Dama ne yow kenn nga ak sa kër, moom kenn la ak këram.
franchement.
Waru leen cee bokk.
Ab caga du digle nu nuy séyee. Amul borom kër. Amul borom kër, du digal kenn nu nuy séyee.
Kan amul borom
Borom déglu li ma la wax, bu ma jaxaseeg àdduna de.